Alhamdulillahi al azaliyu al abadi alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa xabibina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'a hudaahum ila yawmi din. Wa radiyallahu an xalifatihi wa sibtihi Abil Abaasi Mawlana Ahmad ibni Muhammad Tijani. Wa ridallahi atam an waarithihima haqqan bila nizaa'in saadati al anaami wa barakati al anaami saaxibi alfaydati rabbaniya Mawlana Alxaaji Ibrahim ibn Alxaaji Abdullahi Alkawlaxi Assaalumi Atijani. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam, ci jëmmam, di ko ziyaara bu baax. Tey ñu war a waxtaane góor Yàlla, kenn ci diini Islaam, kenn ci waliyu Yàlla yi Yàlla tànn, kenn koo xamante ni lim liggéeyal diini Islaam néew na ku ko liggéey ci diini Islaam. Kooku mooy kan? Mooy suñu sëriñ Mawlaana Cheikh Ahmad ibni Muhammad Tijani. Waxtaane dunni Cheikh Ahmad Tijani, waxtaane jaar-jaaram, mun nañ koo tënk ci ñaar yii nii ma bëgg tudd. Mun nañoo wax ne nit la woon koo xamante ni Yàlla daf koo préparé pour mu liggéeyal diini Islam bi nga xamante ni moom dong mooy diine. Nit la woon koo xamante ni Yàlla daf koo préparé pour mu sellal, mu jubal doomu aadama bi nga xamante ni moom la Yàlla tànn mu gën ci mboolem mbindeef yi. Ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla moo bind doomu aadama, mu jëlee ko ci àjjana, wàccee ko ci kaw suuf. Yàlla bind doomu aadama ci melokaan boo xamante ni doomu aadama kenn xamu ko ku dul boromam. Yàlla jël ko, kawel ko, yëkkati ko ci lépp loo xamante ni Yàlla bind na ko. Suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim dafay wax ne Yàlla dafa bind ñeent façon bind yoo xamante ni benn bokkul sa morom. Yàlla daa bind loo xamante ni dafa mat te du musa manqué, bindaat loo xamante ni dafa manqué du musa mat, bindaat loo xamante ni dafay mat léeg-léeg ay temps muy manqué. Li mat li Yàlla bind te du musa manqué, kooku mooy kan? Mooy malaayika yi. Malaayika yi la Yàlla wax ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruuna. Ci gàttal, ñoom mënuñoo mooy Yàlla, ndax ñoom Yàlla daf leen bind ci nuur te mooy leer. Yàlla bind lu manqué du musa lu manqué te du musa mat. Ñooñu ñooy ñan? Ñooy bàyyi may, mooy garab yi, mooy lépp loo xamante ni Yàlla bind na ko waaye defut ci moom xel. Ñoom dañoo manqué te duñ musa mat. Yàlla bind doomu aadama léeg-léeg muy mat, léeg-léeg muy manqué. Cheikh Ibrahim mu ne li nga xamante ni Yàlla daf ko bind muy mat, léeg-léeg muy manqué, matam gi nekkut ci moom, waaye matam gi dafa nekk ci leneen. Matam gi ci lum nekk? Cheikh Ibrahim mu ne kooku matam gi mu ngi nekk ci tudd Yàlla, fàttaliku Yàlla. Loolu moo tax Yàlla bi mu bindee doomu aadama bàyyiwu ko rekk mu wàcc ci kaw suuf noonu, waaye Yàlla daf ko bind di ko orienté ci kaw suuf. Naka lay Yàlla di orienté doomu aadama ci kaw suuf? Mooy Yàlla dafa tànn ci xeet ak doomu aadama ñoo xamante ni ñoo gën ci mbindeef yi. Ñooñ ñooy ñan? Ñooy ñi nga xamante ni Ñoom ñooy jël waxyu jëlee ko ci Yàlla, Yàlla di ci digle lépp loo xamante ni daf koo bëgg, di ci aaye tamit lépp loo xamante ni daf ko aaye. Ñooy ñan? Ñooñu mooy yeneenti Yàlla yi nga xamante ni Yàlla yónni na leen. Ñoom seen mission mooy lan ci kaw suuf? Seen mission mooy lan? Mooy jubal doomu aadama yi pour ñu tegu ci yoon bi jub. Te jub dëgg nag mu ngi ci loxo Yàlla. Yenent yooyu kan moo ci mujj? Ki ci mujj mooy kan? Muy sang-sang yi, yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jox ko diine, diine boobu muy diine islaam bi nga xamante ni bàyyiwut lenn. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa toog bés ci jotaay, Jibril alayhi salaam ñëw feeñu ko ci melukaan ak doomu aadama, mu mel ni ku jógee ko fu sori. Saxaaba yi ñoo ngi toog, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi toog. Jibril ñëw sukk ci kanamu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ay laaj. Bokk na ci laajam yi lan mooy islaam, bokk na ci laajam yi lan mooy imaan, bokk na ci laajam yi lan mooy al ihsaan. Ñetti yooyu noonu benn bu ci nekk nekk ay niveau yoo xamante ni mu ngi ci diine bi nga xamante ni mooy diine islaam. Te wax nañ sànq ne Yàlla wax na ci alquran ne inna diina inda Allahi al islaamu, diine daal ca Yàlla mooy diine islaam. Kon képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci leneen loo xam ne nekkul islaam, kon xamal ne yow jàppoo ci lenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee mu ñëw mottali mboolem yenent yi, diineem bi tamit muy diine islaam mottali mboolem diine yi. Yàlla jox na ko téere boo xamante ne muy alquranul karim, téere boo xam ne bàyyiwut lenn, lépp loo soxla mu ngi ci alquranul karim. Yenent bi nee na alquran nekk na ci biiram xabaru ma baadakum, solok ña nga xamante ni ñoo leen jiitu woon, waaye nekk na ci tamit solok lépp loo xamante ni moo ngi war a ñëw, nekk na ci tamit solok loo xam ne alaaxira lay nekk, ci àjjana wala tamit ci safara. Waaye nekk na ci tamit àtteeg suñu biir, bu diw tooñee diw naka lañ ko war a àttee. Alquran googu jàng ko jaamu Yàlla la, xool ko tamit kadalika jaamu Yàlla la. Alquran lépp a ngi ci, bàyyiwut lenn. Mu mel ni su fekkee dañuy dellu ci wàll ak xam-xam, ci alquran lañuy dellu. Mu nekk delluwaay bu njëkk bu sax boo xamante ni ci lañuy dellu ñun jullit ñi heure buñ soxlawee xam-xam boo xamante ni amul benn sikk sàkk bu ci nekk. Ndax lan? Waxu Yàlla la, muy kalaamullaahi. Waxu Yàlla boobu nga xamante ni su neexee Yàlla, yow mi ñuy topp, buñ ci tollee ci bu ñuy waxtaan ci suufiyanke, parce que munoo waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane yi te doo laal ci suufiyanke, munoo waxtaan ci dundu Cheikh Ahmad Tidiane yi ak ci jaar-jaaram te doo wax ci li nga xamante ni mooy as-suufi. Ginnaaw loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bàyyi na fi sunnaam. Sunna googu noonu mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ko wala mu jëf ko, wala luñ jëf ci kanamam mu noppi ci wala mu saxal ko. Kon ñun jullit ñi suñu référence ci delluwaay ci xam-xam ñaar ñooñu la, muy alquran ak sunna annabawiya. Ku la ëpp cër ci ñaar yooyu noonu, Kooku noonu moo la ëpp xam-xam ci diine. Ku la gën a dégg ñaar yooyu, kooku moo la ëpp xam-xam ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi fi jógee ko, boroom xam-xam yi ci ñaar yooyu lañ yittewoo pour mën a génnee lépp lu ñuy génnee ci xam-xam, ci xam-xamu zaahir ak ci xam-xam bi nga xamante ni mooy baatin. Yonent bi wax na ci xadis mu ne boroom xam-xam yi ñoo donn yenent yi, al ulamaau warasatul anbiyaai. Boroom xam-xam yi ñoo donn yenent yi. Boroom xam-xam yi lan lañ doon ci yenent yi? Mooy xam-xam bi nga xamante ni yenent yi ñoo ko doon joxe. Cheikh Ahmad Tijaani Asharif kenn la ci boroom xam-xam yooyu, kenn la ci ñi nga xamante ni am nañ xam-xamu zaahir, am nañ xam-xamu baatin ba fees ci dell. Kon waxtaanee ko, waxtaanee diini islaam la, waxtaanee kon luy jubal doomu aadama bi pour mu tegu ci yoon gu jub. Yàlla suñu borom dafa wax ci alquran mu ne: huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatih wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Yàlla daa wax ne moom Yàlla suñu borom moo jël ci umi yi. Bu ñu waxee umi yi mooy koo xamante ni jàngut, mënta bind, def ko mu nekk yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñaari mission, mooy ne dafay jàngale téere Yàlla bi, waaye dafay sellal nit ñi. Kon xam-xam bi ak tazkiyatu. Boroom xam-xam yi ñu ne aaya bi dafay wone xam-xam bi nga xamante ni nit ki daf koy jàng ca daara ja. Dangay ñëw sukk, ñu jàngal la ko alif ba ta fa, ñu jàngal la ne la aaya bii lii mooy sababu nuzul bi, xadis bii xadis bu wér la wala bu wérut. Xam-xam boobu noonu dafa yaatu, dem na ba ci métier yi nga xamante ne am na ci jamono, métier yooyu sax am na ñu ko boole ci xam-xam, parce que ay science la. Beneen bi mooy tazkiyatu nafsi, sellal bakkan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa junñu ñaari jihaad, jihaad bi sayf ak jihaatu nafsi, jihaad ci jaase ak jihaad ci sa bakkan bi. Yonent bi mu ne jihaad ak bakkan mooy jihaad bi gën a màgg, moom la tuddee al jihaadu al akbar. Kon ñenn ñi kon ñi ne sufiyanke bi nga xamante ni kalima as suufi wala suufiya bi nga xamante ni ñenn ñi ci diine ñoo ngi koy weddi, ñi ne bidaatu la. Kon ñu ne ñoom dañoo xamut lan mooy suufiya. Kon duñ ci nekk di wax baat bi ci fii la jógee ko wala ci faa la jógee ko, dañ ci yàgg lool. Te képp ku bëgg a xam yooyu mën ngaa dellu ci ay téere yu bari wala ci ay waxtaan yu bari ci yu bari, mun na laa àndil lumière ci loolu. Waaye daa fekk ne mënuñoo xuus ci dugg ci waxtaane Cheikh Ahmad Tidiane yi te duñ jaar ci yoon bi, waaye dinañ junñ ci yoon bi nga xamante ni sufiyanke ci lañ nekk, lan mooy cosaanam ak ci lan lañ ko wéer. Ñun ñëpp xam nañ ne sufiyanke nekkul lu dut sellal sa bakkan, sellal sa xol ba nga xamante ni yow miy jaam bi sa lépp danga koy jox Yàlla. Moom la Cheikh Ibrahim doon wax ne al muridu laa yuridu, al muridu laa yuridu, taalibe bi bëggut, taalibe bi bëggut.
Bëggut lan? Bëggut lu dul Yàlla. Moom xas doom jubluwaayam lépp Yàlla la. Ba Ibrahim waxee inni daahibun ila rabbi sa yahdini, man Ibrahim alayhi salaam maa ngi dem ci Yàlla, dina mu jubal. Hidaayatu googu noonu ci la sufiyanke yi nekk, ci la ñuy tàggatee nit ki ba nga xamante ni dana sell ci xolam, dana mucc ci pexeek seytaane ak ci pexeek bànneexu bakkan yi ak ci pexeek bakkan. Parce que doomu aadama bi xamal ne am nga ñeentu noon. Noon bu njëkk bi mooy Iblis alayhi, mooy Iblis laanatullahi alayhi, yal na ko Yàlla rëbb Iblis. Beneen bi mooy bakkan bi, beneen bi mooy bànneexu bakkan yi, beneen bi mooy àdduna. Kon jàppal ne yow jaam bi am nga ñeentu noon yooyu noonu. Yoonu sufiyanke nag am na méthode boo xamante ni ñoom ñoo ngi koy jëfandikoo, boo xamante ni dañ ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sellal bakkanu jaam bi, bu koy muccal tamit ci Iblis, bu koy muccal tamit ci àdduna, muy liggéey nekk ci kaw suuf, waaye di ko booleek jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu sell, ba xolam bi sell ci boppam. Ñun ñëpp xam nañ ne Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, Yàlla daf ko boole woon ak Xudar, wala nga ne Xadir alayhi salaam, ndax ñaar yëpp borom téere yi andi nañ ko, ñaar yëpp kon baax na. Yàlla wax na ci Alquran mu ne hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Mu waxee ci làmmiñu Muusa, Muusa di laaj Xudar ne ko ndax duma la topp ndax nga xamal ma ci lu la Yàlla xamal ak njub. Boroom xam-xam yi ñu ne kon aaya bi mën nañ cee déggee ne xam-xamu shariatu ni mu waree nit ki uut ko, noonu la waree tamit ci nit ki mu uut xam-xam bi nga xamante ni mooy xam-xamu xaqiqa, te mooy ilmul baatini, ndax dafay sellal nit ki ci lépp loo xamante ni daf koy puus pour mu àgg ci li nga xamante ni mooy Iblis. Kon jàppal ne Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa mission mooy nga jàngale xam-xam ci zaahir, waaye tamit nga sellal nit ñi. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla daf ko envoyé ci Xudar pour mu pratiquer loolu. Yow mu may déglu, mun ngaa wax ne ñenn ñi ci boroom xam-xam yi dañuy weddi lii di suufi, di wax ne baat bi sax amut cëslaay ci langue arab, wala nga ne ñoom ñu wax ne lii di yoonu sufiyanke bidaatu la boo xamante ni amut ci diine. Te yeneen bi dafa wax ci bidaatu ne mboolem bidaa, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Lépp lu ñu sos ci diine bi, mu ne loolu bidaa lañ koy tuddee, te lépp lu ñu sos rek xamal ne dafa yóbbu boroom, dafa yóbbu kaka sos mu jëlee ko, mu jëmee ko ci fa nga xamante ni mooy safara. Ñu ñaan Yàlla musal ñu ci. Waxaat ci beneen xadis mu ne man axdatha fi amrina haada ma laysa minhu fa huwa raddun. Képp koo xam ne yaa ngi créé ci suñu lii muy diine bi loo xamante ni bokk ci, dañ la koy delloo. Te bidaatu ci gàttal mooy loo xamante ni amut cëslaay, mënuñ ko wéer ci lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko wala mu jëf ko. Sufiyanke nag duñu tardeewu ci baat bi fii la jóge ko wala faa la jóge ko, waaye mun nañoo wax rekk ne Képp koo xamante ni moo ngi jàpp ci yoonu sufiyanke, xamal ne kenn mënulaa génnee ci ahlu sunna. Lan mooy ahlu sunna? Mooy ñi nga xamante ni ñoo topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal, loolu mooy ahlu sunna, parce que yoonu sufiyanke, ña fa nekk di suufi yi, ña fa nekk la ñuy def, saxaaba yi ñoo ngi ci woon, la ñuy def saxaaba yi ñoo ngi ci woon, te Yàlla moo leen ko sant, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko sant. Loolu mooy lan? Mooy di wax astaxfirullah, di tudd Yàlla, laa ilaha illallah, di jàng, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit di def taalluq, di xelaat ci Yàlla, te loolu Yàlla ko santaane. Di xelaat tamit ci lan? Ci kawteefu Yàlla yi, wala nga ne di xelaat ci kawteefu Yàlla yi pour lan? Pour mun a am xam-xam bu jógee ko ci Yàlla direct, mooy ilmu laduni. Topp gi ñuy topp sëriñ si nag, la topp gi ñuy topp boroom xam-xam yi, loolu kay yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu joxooñ ne boroom xam-xam yi ñoo doonu yenent yi, kon war na ci ñun ñu topp leen. Yàlla moo wax ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Da ngeen topp Yàlla, topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ulul amri. Ulul amri nag dafay am ñaari côté, mooy ñi nga xamante ni ñoo yore suñu mbir àdduna ak ñi nga xamante ni ñoo yore suñu mbiru diine. Kon ñoom topp leen dafa war. Xam naa point bi point la bu xamante ni xaw a yaatu la, waaye comme dañuy jàngale dund ak jaar-jaaru Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, dinañ ci ñëw ci buñ tolloo ci sos ak tariqa tijaniya bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Cheikh Ahmad Tidiane yaqadatan la manaman, gën cee xuus, gën cee leeral lu yaatu yaatu yaatu. Comme jamono ji jamono ko waxtu la, xam naa lii dañ koy def rek pour ubbi wala pour laytaayal suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane ak jaar-jaaram. Waaye doy na rek képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci yoonu sufiyanke yi, Cheikh Abu Yazid al Bistami dafa wax ne axastum ilmakum min ulamai rusumi an ulamai rusumi mayitan an mayitin wa axasna ilmana an alxayi alladi la yamut. Dafa wax ne yéen yi ñuy weddi ndax xam-xam ak zaahir dong ngeen am, yéen daal ci zawahiru umur yi ngeen tënku ci téere yi. Mu ne téere yooyu ngeen jàpp téere yu dee la, wala ña ngeen koo jëlee sax dañoo dee. Waaye ñun nag suñu xam-xam bii ñuy wax dañ koo jëlee ci xayyi alladi laa yamut, te kooku mooy kan? Mooy Yàlla. Te Yàlla wax na ci Alquran ne wa taqullaha wa yuallimukumullah, bu ngeen ragalee Yàlla, Yàlla xamal leen. Su ko defee dinañ gën a xuus ci waxtaan gi bu ñu Yàlla mayee wér-gu-yaram ak gudd fan, ñuy waxtaanee ci jaar-jaaru ak dundu Cheikh Ahmad Tidiane. Te wax naa ne waxtaanee Cheikh Ahmad Tidiane mooy waxtaanee diini islaam, mooy waxtaan ci doomu aadama ak li Yàlla def ci moom. Mu ñaari côté yooyu tënk na dundu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu mbëggeelu mboolem waliyu Yàlla yi, Yàlla may ñu mbëggeelu mboolem yenent yi, Yàlla may ñu xam-xam, waaye xam-xam boo xam ni dafay jëriñ, Yàlla may ñu am-am, am-am boo xam ne dafay yem ci poche yi ak ci loxo yi, waaye du àgg ci xol bi.
Ñoo ngi ñaan Yàlla aar ñu, sàmm ñu, sàmmal ñu suñu ay njaboot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.